Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ñun ci seen émission Tektal, di wax na seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne njëriñ leen ci seen tuddi, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indil leen koo xam ne ko du ngeen doyal ci moom, duñ doyal ci moom, ndax lan la? Du wax ba pare ñu ne du dof bi doon wax, du wax ba pare ñu ne ko am fit ki doon wax, du wax ba pare ñu ne li mu wax yenul maanaam. Maanaam day wax lu xel nangu, di jëf lu xel nangu. Fa mu nekk nag nga fekk ko fa ki mbokkam, ay numéro am changé wul, mu doon koo xam ne que dafa mokkal Alxuraan ba pare man ko firi di tafsir Alxuraan boole ceeg ragal Yàlla. Du ko mokkal Alxuraan rek, am na ñu mokkal Alxuraan te buñ la jekkoo lekk sa xaalis trial, yooyu yëpp am na. Mais kii moom boo doon tudd baatu dóorkat ba gis ko di nga ko teggi ndax sériyam ak maandoom ak dalam. Kooko di kan? Sëriñ Modou Kara Lo. Sëñ Modou Kara Lo, maanaam bu ndox manqué tamit moom liggéeyam du manqué incha allah, ndax day liggéey lundi ba dimanche. Doon koo xam ne que boo demee Touba dugg Madiana di seetu sëriñ buy yëngutu ci faj ak ñaan, moom ngay seet. Boo ñëwee ci Kër Massar di seet sëriñ buy faj ak ñaan, moom ngay seet. Moom nag lu mu la wax rek takk ko téere, ndax day bëgg li muy wax di méngoo ki jëfam. Dina yor kurus lu bari ba jere ba waral mu jafe jot. Loolu yëpp yàgg naa di ko wax bu baax a baax a baax, mais nit la boo xam day mën a justifié wu toujours ndax maandu ak dal ak sell. Invité wu may xërëmkat de ak i njabarkat de, nit yu sell lay invité yoo xam ne que ñu ay royukaay la ni doon ci Tektal TV. Du waral ñu jël lu ne, déedéet, dinañ tànn, tànnaat, tànnaat, indi tegal leen am ci yaakaar. Ñu indi ki lay sonal, ñu indi ki lay jëriñ. Kon duñ complice ak kenn, yéene rek la ñu demee. Sëñ Modou Kara Lo, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan. Fii ñu def émission bi nag doon kumpa ci yéen. Tektal TV ay code la yor. Sëñ Modou Kara Lo, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana muhammadil amin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àddina bi yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Tektal TV ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex, di ci jiital sëriñ Cheikh yow mi nga xam ne yaa ñu dalal incha allahu rabbi, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Tektal TV.
Macha allah, sëñ Modou Kara Lo, man nee naa leen bu kenn di waxati sëñ Cheikh, damay bañ ngeen sas ma ba ma amu fit dugg ci mbir yi naan damay dugg ci kii, te boobaa aw fit laay demee. Dem waa nag ku ci ñëw damay lekk sa xaalis, munuma faj, munuma ñaan, jéemuma ko, dugguma ci. Kon yéen fësal lu baax li, ndax ni ñeneen di ŋàññe sëriñ, ñun dañu bëgg lu baax ci sëriñ ñu wane ko, lu bon ci sëriñ tamit ñu lijjanti ko ci suuf ba mu réglé wu, jàmm am. Parce que àdduna bi moom kenn matul, te tamit am na ñoo xam ne am xaalis jaral na leen lu ne, moo tax am na ñuy wéyu fit. Ñun invité woon ay sëriñu comédien, ay kii, ay bës ak yooyu yëpp nekkuñu ci. Liñ bëgg mooy wax dëgg, def dëgg te Yàlla tax. Ak sa bulo bu rafet, macha allah.
Jërëjëf sëriñ Cheikh.
Ku ñëw li?
Waaw, lii de sama benn tailleur, sëriñ Mahmadan Diouf.
Sëñ Mahamadan Diouf.
Touba Madiana.
Waa Madiana. Touba Madiana.
Moom moo koy faral di ñëw yu rafet yi, waaw.
Yéen ñi seetaan ku dàqale, man de Sam Couture ma ñëwal. Man sit aseg naa Derklé 645 01 73. Tiisi bi nag mami d'enfant jox na ma, Ndoy Bel wañ wax jox na ma, Cheikh Naar Fall jox na ma. Ñi ma jox daal damay lim waa diaspora bi, damay jékki-jékki rek ñu ne CPB indi li. Moo tax ku ma lim bi sax day jafe. Fat Diop jox na ma, ku ne jox na ma. Ousseynou li indi na, dañ may indi may ñaw rek, après ma joxewaat addiya maam Cheikh, continué waat leneen. Kon daal 645 01 73 moom di nga joxe numéro ma.
Incha allah dinaa ko
Léegi ñu dugg ci biir waxtaan bi.
Incha allah.
Mais lan nga wax ci sëriñu comédien yi ma lay wax, sëriñ yi nga xam ne que bës jaral na leen wax toj-toj bu rëy, loolu loo ci wax ñu kont?
Waaw, loolu de liñ ciy wax mooy nit ñi dañoo war a xam ne sëriñ ci boppam du wàllu caaxaan. Ndax ñaari sëriñ ñoo am. Am na sëriñ boo xam ne sëriñu asraar la. Lasraar nag buñ ko waxee xam-xam la boo xam ne ci la mag ñi toogoon. Donte ñoom andiwuñ ko fi, ndax ci yonante yi la bàyyi ko. Mooy xam-xam boo xam ne dafa jaar ci alquran, jaar ci ñaan yi nga xam ne yonante alayhi salaatu salaam dafa fi andi woon. Lasraar nag mag ñi dañuy wax ne baat bi mi ngi bàyyi ko ci asra bi suñ boroom di wax ne subhaanallazi asra bi habdihi, di wax ne suñ boroom moo rañaane ab jaamam. Maanaam liñ ci namm rek mooy ay secret yoo xam ne Yàlla daf koy xamal ñenn ci ay jaamam. Léegi nag secret yooyu dafa am ñoo xam ne ñoo ko xam. Am na ci ñoo xam ne xamuñu ko, waaye ki ko xamul nag te bëgg koo xam mën na koo xam.
Mën na ko xam.
Ndax xam-xam la boo xam ne ci alquran lay jaar ba noppi wëlbatu jaaraat ci ay chiffres.
Ay chiffres.
Maanaam ay chiffres, ndax àddina bi yëpp ci ay chiffres la daal di tegtaloo. Ndax fi mu ne tey mënuma laa jot lu dul ne damaa def ab numéro lu dem ne 77 wala 78 Wala 76 wala 75 wala 70. Te yooyu bu ci nekk dafa jàpp tey benn turu Yàlla. Tey fi mu ne 77 boo ko xoolee dafay tolloog yaa Allah.
Benn tur Yàlla. Ya Allah.
Boo xoolee yaa 10 la, alif bi ko xëcc 11 la. Ku ne xam na ne Allahu 66 la. Boo xoolee léegi nga gis ne 11 boo ci tegee 76, 77 lay doon. Tey boo jëlee Yàllaahu, boo ko xoolee daf lay jox 76.
Yàlla. 76.
Waaw, boo jëlee lu demee ne ki tey kun.
Gis ngeen ko, yorul wenn kayit wu mu tiim nag, gis ngeen ko, li mooy xam-xam.
Waaw, boo jëlee tey lu demee ne ki kun rek.
Waaw.
Kun rek boo ko defee, xam nga kun moom mooy kun fayakun, mooy suñu borom.
Kun fekk.
Kun rek daf lay jox 70. Te 70 am na numéro boo xam ne boo ko defee da ngay daal dem. Boo defee Yàllaahu def 76. Boo defee jàlla bi nga xam ne mooy asawa jàlla suñu borom, jàlla 33 la.
Asawa jàll. Foofu balaa ngay avant, lan moo tax daara ji bu nit di bind Alxuraan, balaa muy tàmm ñu ko mu bind asawa jàll ci kaw soo ko continuer?
33 xam nga. Waaw, daf lay wane ne nag yaa ngi dugg ci buntu suñu borom. Moo tax bismillah lañ lay njëkk a defal.
Buntu suñu borom.
Wan ne leen nag amul leen looy def ci àddina lu dul ci turu Yàlla lay tàmbalee te fa lay jeexe. Moo tax boo demee ci Sayxul Xadim sax dafa wax ne fa aysuma yu basmilu sabiyu fii maktabin yuktab loolu aliyu. Mu ne waxtu wu xale bi ñëwee ci ki koy jàngal mu bindal ko bismillahi rahmaani rahim boobu, Yàlla jéggal ko, jéggal sëriñ bi ko bindal, jéggal ay waajuram yi nga xam ne ñoo ko yóbbu ci daara jooju. Su ko defee asawa jàll boobu nag dañuy ñaan maanaam xale bi nga xam ne ñëw na ngir tàbbi ci néegu suñu borom bi, suñu borom jàppale ko ba mu bokk ci ñoñam. Te ñooñu suñu borom mooy ñi nga xam ne dañoo dëggal yonent alayhi salaam andi, te mooy alquranul karim, te foofu la tàmbale.
Lan moo waral koy dal daara ñu koy bindal ci jëb yi war na maarixu?
Waaw, xam nga yooyu mag ñi dañ daan gaan-gaan la. Maanaam dañuy wax ne gaan-gaan la dara dafa baax. Ci misaal boo xoolee xare Hudaybiya, yonent alayhi salaam dafa toog ak saxaaba yi bi ñu bëggee dugg Màkka ñu téye leen. Yonent bi dafa gis benn waaye buy ñëw bu tudd Suhaylu. Mu ne alhamdulillah, comme kii Suhaylu la tudd, Yàlla mën naa dogal suñu mbir yomb. Maanaam comme te Suhaylu li muy tekki mooy maanaam lu yomb. Mu ne kon suñu mbir dana yomb. Moo tax mag ñi buñ daan génn di dem dajeek benn tur, maanaam ci misaal koo xam dafa tudd al muntaqa, ñu daa suñu yoon wi de dana baax. Wala ñu dajeek koo xamante ne nii ab soxna, ñu ne ko noo tudd, mu ne ah ma ne maa ngi tudd Njéeme Ka. Mu ne ah sama yoon wi de ku ma fi jéemal da ngay jéem-jéem rek ba.
Ku ma fi jéem, jéem jéem rek ba jéeme ba jéem
Waaw, Njéeme ba, ñu ne jéem-jéem ba. Maanaam yooyu dañuy gaan-gaan la, gaan-gaan lu rafet. Moo tax yonent alayhi salaam moo waxoon ne allisaanu muwakkalun bil balaa. Mu ne seen làmmiñ yi dañ ko wakkil ci balaa. Maanaam li nga bëgg sa bopp day ci tudd lu baax, waaye li nga xamante ne nag bëggoo ko muy ab safaan, boo ko tudd mukk ci sa làmmiñ di ko jëme sa bopp. Moo tax mag ñi daan gaan-gaan la lool ci di ko bind. Léeg-léeg ñu bind la sa nuqri ko falaa tanza, maanaam ñi ngi lay sax di la ko bindal, waaye lii nag Yàlla boo ko fàtte. Ndax jàng moom la ci yées mooy jàng di fàtte, la ci gën a baax mooy jàng di mokkal.
Yàlla boo ko fàtte. Jàng di fàtte. Jàng di mokkal, boo mokkalee nga bañ a fàtte. Jërëjëf sëñ Modou Kara Lo. Question bi du ma ci génn sax, damay joxe numéro bi comme ñi koy xool ci début bi avant. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir, Tektal mooy daw. Ngeen sóoraale nag am na ñuy niroog man def émission. Xam naa maa ngi leen di yokk doole tuuti ndax barke bu suñu borom def ci ñun, mais gën leen yokk, gën leen yokk. Mais di leen wax képp koo gis muy def émission te gisoo mu feeñ, ku nu man di waxee du man, parce que jaawale bi mi ngi bëri. Bëgguma ñu def toj toj ñu yaakaar ne man la daal wala yu mel noonu, déedéet. Man foo ma gis rek maag ki may defal ñun ñaar ñëpp dañuy feeñ. Gars yi nañ feeñ, dégg ngeen ko, parce que damay bañ yenn buzz yeeg yenn wax yu ñàkk teggin yi mu mel ne man la daal, te du man. Man dafa am nun ñu yare ak kersa ak nu ñu demee jiitalu nu yenn yi. Kon foo déggee Tektal, foo ma gisee rek micro Tektal laa yor te damay feeñ, ki may invité feeñ, ngeen bàyyi ko xel. Bindal numéro Serigne Modou Kara Lo. Ab Serigne bu nangu mukk site internet yi di liggéey ci yow, def la comédien, am ci vie sacrifié la, ëllëg nag yaag sa njaboot des ci. Nit da ngay am ful la xam fa nga jëm. Àdduna du ñaari fan, du ñetti fan. Bul doon sëriñu 2022 2023, dégg nga? 77 750 22 60, 77 750 22 60. Beneen bi 76 396 53 81, 76 396 53 81. Serigne Modou Kara Lo nekk ci Kër Massar, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara taman na lépp. Numéro yaa ngi noonu ci écran bi, bind bi dijji na, leer na. Li may wax amul problème, li ma bind amul problème, sa bët yi peut-être moo am problème, kon nga xooli ku mën a faj bët. Sëñ Modou Kara Lo, fi nga dëkk ci Kër Massar, ku fa bëgg a ñëwal boppam sans mu woote, nan lay def? Tegtalaat ko ñu.
Waaw, day ñëw ba Kër Massar, bu ñëwee ci Auchan bi.
Bu dee dafa jógee biir nag, bu dee dafa jógee côté palais di ñëw, nu muy def?
Bu dee dafa jóge ci Waaw, bu fekkee dafa jóge côté palais, bu ko neexee it mu wàcc ci pont bi, jël Auchan bi.
Pont bi. Pont Kër Massar.
Waaw, pont Kër Massar bu rombee Auchan bi rek, première intersection bi rek ci lay jël à gauche. Bu jëlee à gauche day continuer ba ci kanam tuuti rek, benn boutique rek moo nekk foofu féete à droite. Bu jàddee troisième kër mooy kër gi. Su ko neexee sax mu laajte borom kii, bu ko neexee bu ñëwee foofu mu woote, Arrêt Jamil Karo, am ñu koy wax tamit arrêt Aline Ndiaye. Bu fekkee côté Sédima la jógee tamit, bu ñëwee ba agsi foofu, à droite lay jël.
Aliou Ndiaye.
Moom it noonu lay def rek, bu wootee ñu jël ko, su ko neexee mu ñëwal boppam ba ci boutique bi, bu tourné troisième kër mooy doon kër gi incha
Troisième kër. Buntu kër gi nu mel? Wala dem ñu pentiraat ko wóorul?
Allah. Waaw, bu noir la, waaw.
Bu noir. Ok, ku jóge Thiès it mooy ku jóge Sedima rek.
Foofu la, waaw.
Kon daal ñaari yoon yooyu la.
Waaw, ñaari yoon yooyu la, waaw.
D'accord. Léegi nga ñëwaatal ci lasraar bi nga nekkoon, nga xam da nga doon joxe identité kan mooy lan mooy lasraar ak kan moo ko war a def. Ñaar yi laa bëgg nga leeral bu baax a baax. Ki ko war a def moom boo bu war a def moom day mel ne ku sant Jaxumpa waru ko def, ku sant Gajaga waru ko def, ku sant Mbàkke war na ko def, ku sant Buso war na ko def, ku sant Si war na ko def, wala dafa mel ne loolu tamit loo jox du aw sant.
Dëgg la, dëgg la. Waaye ki ko war a def du aw sant, waaye mooy ki ko xam te man ko.
Ki ko xam tam
Mbir mu ci nekk ka ko war a def mooy ki ko xam te man ko. La ca jiitu nag, boo demee ci borom xam-xam yi dañuy wax ne day fekk mu doon ku xam alquran.
ku xam Alxuraan.
Waaw, ndax ab faaw mënuñu koo def dëgg-dëgg lasraar te xamoo alquran. War ngaa xam alquran, xam aay lan lay tekki. Ndax léeg-léeg nit for dara indil ma ko, ñu ko doon defal ak noob, defal ko ci ab dëddale.
Defal ko dëdd
Gis naa ñoo xam ne dëddale nañ ci ba tàyyi koo xam ne ak noob la ci doon la doon deflu par jël aaya boo xam ne tey buñ la defloo ak ab noob nga dem jël wa alxaynaa bayna adawat wal baxda.
léegi wala xëy na
Xam nga loolu suñ borom dafa wax ne ak noonoo lay doxante ci diggante ñaari nit.
ak noonu
Léegi nga jël loolu dugal ci tur ya, faaw dañuy noonoo. Su ko defee nag lasraar boobu ci boppam xam-xam la boo xam ne pour nga def ko mu jàll da ngay xam aay yi. Boo xamee aay yi tamit nga xam aay bi ana ban turu Yàlla la dëppool. Soo ko xamee tamit nit ki ci boppam dana fekk tamit nga doon koo xam da ngay xam ilmu uruuf, maanaam wàllu xadat da nga ko war a xam bu baax.
lën tëb
Su ko defee ci ngay mën a xamee tabixa nit ki. Su ko defee ci misaal nit bu ñëwee si ñun rek, ñun dañuy daal di mën a xam lan mooy tabixi am, maanaam numéro téléphone sax comme ni nga ci mën a jaare am loo ci xamee, ni nga mën a jaare ci nit lépp loo xam ne ay numéro la mën koo xamee ci moom, ni nga ko mën a xamee nag ci boppam. Su ko defee nag xam-xam boobu boo ko amee mooy tax nga mën a dagg ab xawaatim te xawaatim bi du yàqu. Su ko defee boo gisoon ab xawaatim muñ la jox sax ne la xawaatim bi mooy xaatim.
Xawaatim mooy xaatim rek ba léegi.
Su ko defee ñu ne la lii kat nangam ak nangam la, nga mën a xool xawaatim bi xam ne li damm na. Ci misaal am na ci ñoo xam ne dañuy bind xaatim mais kamantara lañ koy bindee. Kamantara mooy dañ leen a jox xaatim bi ne bii kat day faj nangam, waaye bii ku ko def da nga def nangam, ñu mën koo jël ak def ko te mënuñu koo xool corriger ko ba xam damm na wala déet. Te xawaatim bu damm boo ci dugalee nit da nga koy tëj, da nga koy tëj.
Da nga koy tëj.
Te boo ko tëjee it maanaam ku xam xawaatim moo ko mën a dindi. Nit mënu koo dindi ci sunguf, nit mënut a bind rek jox ko, faaw ñu dugalaat ko ci xawaatim bu jub mën koo dindi. Su ko defee xam saraya. Bu ko defee tamit lasraar boobu.
Mais foofu mën naa dagguma la, xaatim mën na leen. Comme da ngay dégg ñu naan xaatim bu dammee mën na tëj nit ki, mën na ko yàqal ak yu mel noonu. Gis nañ ne football léeg-léeg nit ki di tulli bal bi doon centré far mu rëcc dugg. Boobaa li mu doon def amu ko, mais da far na am lu baax. Xaatim mën na damm far jur njariñ wala mënul nekk.
Waaw, loolu nag mag ñi am nañu ko ci Yàlla may. Ndax da nga fekk ci mag ñi koo xam ne day bind xawaatim ne xaatim bii day daan naa ci def nangam ak nangam. Yow nga ñëw peese xawaatim ba, xawaatim ba damm, te fekk moom nee na lam ci daan def doon na ko ci am. Waaye nag loolu boo gisee mu xaw a jafe ci jamono bi, ñu baree bari dañu tarbiyewu tur ba nga xam ne bu ñuy ñaan, xam nga ñaan maanaam suñ borom ngay tàllal sa loxo ñaan ko, yeneen li ngay def yëpp ay sabab la.
Loolu barke day ñëw foofu waaw. Ay sabab la.
Léegi nag bu fekkee yow jaamu woo Yàlla wala jaaroo ci ay yoon wala dooy faral def istixfaar lu bari wala dooy def ay salaatu ala nabi, maanaam ba suñ borom wuyu si la, nga xam da ngaa jékki-jékki rek sukkandiku ci benn mbir, léegi mbir moom su baaxul sa mbir day taxaw.
Sa mbir day taxaw.
Waaw, moo tax xawaatim mën naa damm ba pare dox, waaye du ci ñëpp nag.
Àggaleel fi nga nekkoon. Dox.
Waaw, li gën a wóor daal mooy nga jël xawaatim boo xam ne dafa jub.
Du ci ñëpp. Dafa jub.
Su ko defee nag xawaatim boobu nag pour mu dox léeg-léeg boo xamee nit ki li ma la waxoon tabihiyam, benn nit ñi génn ñu ñeenti tabian, muy ndox, sawara, suuf, ngelaw.
Ndox, ngelaw.
Su ko defee nag bu fekkente ne ci yooyu la, boo xoolee nit ki lan mooy tabihiyam, moo waral ñu ne la xawaatim boo ko dee pare da nga koy suul, wala bii da nga koy sànni ci ndox, wala bii da nga koy takk foo xam ne ngelaw da koy upp, wala bii da nga koy def foo xam ne ci ron fuy tàng lay doon.
Yow fuy tàng.
Su ko defee nag yooyu nga mën
Nit mën nga ko xool rek xam ban mooy biddiwam, comme li nga wax tabiya, mën nga xool rek xam lan mooy sama biddiw.
xool ko nii rek wala jëluma turam, xool jëmm ji nii rek, déedéet, loolu wax dëgg mënuma ko.
Waaw. Ah, loolu mënoo ko.
Waaw, loolu mënuma ko parce que dama waxoon naa leen dafa am fu may jaar ba mën koo xam. Waaw.
Lasaraar nit ki mën na ko man di fo ba siru ba dem wala mënul nekk. Boo xasee xam rek saye lu nit ki saay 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 day fekk am na xam-xam bi wala
Man na waaw, man ngaa xam xam-xam ba mën na faa des ci wàllu yàq, ci wàllu yàq, parce que xawaat yi mën nga koo man nekk ku saahire di ci def ay safaan yu yoo xam ne yu kiimaane lay doon.
ci wàllum yàq. Ok.
Maanaam li nga xam ne nit ki moom daal su fekkente ne dafa saahire, lam loolu man mooy wàllu kurus.
Wàllum kurus.
Kurus moom caaxaan moom ab caaxaankat du ko man.
Boo demee ci borom xam-xam dañ cee def ay sart, dañ ne da ngay lekk lu lew. Soo bëggee di ci ñaan Yàlla mooy da ngay lekk lu lew, loo xam ne lu dagan lay doon, di wattandiku lu araam, di wattandiku di ko diglu, di wattandiku jotaayu caaxaan yi.
Da ngay lekk lu lew.
Ba pare nag bari looy def istixfaar, bari looy def salaatu ala nabi. Su fekkente ne maanaam ñun ñi nga xam ne dëgg-dëgg dañuy sax ci loolu, daanaka dañ koy def bi seen 12 000.
12 000.
12 000 istixfaar wala 12 000, 12 400 istixfaar wala salaatu ala nabi, 10 jours yu nekk nga am 124 000. Nga xam ne loolu soo ko saxee te maanaam moytu yu bari bari, Yàlla mën na laa dimbali ci wàllu woowu. Su ko defee lasraar boobu nag dafa doon loo xam ne lu gaaw la boo ko mënee.
Boo mënee.
Soo ko mënee, soo ko defee nag, maanaam jëmmi xawaatim bi mën nga cee génne ay xuddaam, mën cee génne ay rawxaan. Moo tax fi ne boo gisee ci jamono bi ñu war di leer lasraar, ñu bari dañuy njabar ba pare dañuy lasraar.
Waaw.
Moo tax ñu bari dama laan wax naan assiru wala tusaxiru, lasaar leen te bu leen njabar.
Ah, njabar. Wala Te bu leen njabar.
Ndax jël ay mbir yu baree bari, mën ngaa teg say téere sax tudde ko ne maa ngi lasaraar, fekk yaa ngi njabar.
Yaa ngi njabar.
Loolu lu ma tax bàyyi xel la. Lasaraar daal xam-xam la boo xam ne bu leer la, boo xam ne mag ñi ñoo ko fi bàyyi woon, daan ci faj seeni soxla. Amul menn mag ci biir réew mii lu dul ne boo demee ci ay kàggoom da nga ko fekk xam-xam lasaraar. Moo tax juróom-ñaari gàllaaj ñooy gënoon a mag ci réew mi. Maanaam buur daawul génn te takku ko, kilifa diina daawul génn te takku ko.
Waaw.
Mooy juróom-ñaari gàllaaj yi gënoon a mag. Gàllaaj yooyu nag bu ci nekk daa am ci askan woo daan dem ñu liggéey ko. Benn ba ci njëkk mooy li ñu daan wax kundum njare.
Kundung njare.
Waaw, ñi sant Njaay ñoo ko daan liggéey. Am na lu ñu daan wax xàpp kebe, ñi sant kebe ñoo ko daan liggéey.
Xàpp kebe.
Am lu ñu daan wax sideb tobbe, mooy bi ñu daan ñëwee buñ kii morso bi mel ne bu naat, ñoom ñoo ko daan liggéey.
Monsieur Tobe. Waaw, ñi sant Jóob bu ñu def moom.
Waaw waaw waaw, ñoom ñoo ko daan liggéey.
Ah, ok, waaw, ok, ñi sant Jóob.
Waaw waaw, tobbe Jóob ga ca wetu fii ñoom ñoo ko daan liggéey.
Tobe, ok, ok, waaw.
Am na lu ñu daan wax béjjënub kanaar loo ak waaw.
Waaw, loo. Ñi sant Wàdd nag lu ñu def moom?
Waaw, ak waaw, xaar maagat juróom-ñaar yi.
Waaw, ak
Ak lu ñu daan wax wokkuloo njaw njaw, ñi sant jaw ñoo ko daan liggéey.
Jaw jaw. Seex naa Jaw, Seex Mbay.
Ak wa in yaakaadu ci la daramaan ba ko juróom-ñaareel mooy dàkku ndaam.
Wen yaakaar ci la dara man. Dakkung daal.
Dàkku ndaam yaakaar naa lu waaye gàtt gàtt xam-xam xam nga ko, ñi sant loo ñoo ko daan liggéey, mu jóge woon ci seen maam gaydeel.
Dëgg naa ko, waaw.
Kon juróom-ñaari gàllaaj yi Lat Joor daawul génn benn yoon te takku ko. Buur yi daawuñu génn te takkuñu ko. Kilifa diini daawuñu génn te takkuñu ko. Xam-xam yooyu nag dafay des ba tey. Bu ci ne nag boo fekkee tey am Modou Kara toog ne mooy liggéey juróom-ñaari yëpp, waxul dëgg. Boo fekkee keneen ko toog ne mooy liggéey juróom-ñaari, waxul dëgg. Wa ilaa boog mën na koy liggéey de, waaye sirru ba du ñëw.
Ah, kenn ku ne danga ci man du ñëw. Ah, leneen li gëstu ko comme da ko gëstu ji daal wala yooyu.
Lu ci ne dafa am fu ñu ko daan defee. Waaw waaw, bu ko defee nag yeneen xam-xam yi ci des nag nit ñi ñoo ca daje. Su ko defee kenn ku ci nekk nag loola ca suñ borom may rek nga jël.
Mais set yi daal ñi sant Wadd bokkuñu ci, ñi sant Sow bokkuñu ci.
Waaw yi, waaw, donte ñoom nag mën nañoo am yeneen yu ñu daan liggéey, waaye juróom-ñaar yi moom ñii la.
Waaw.
Waaw, ndax xam-xam moom daa yaatu.
Ñi sant Bey tamit bokkuñu ci.
Waaw waaw, ñu sant bi mën nañ ko bañ a liggéey te liggéey leneen loo xam ne baax na comme yi.
Kon daal juróom-ñaari sant yi moom nañ fexe ba équipe nationale bu ñu sélectionné te juróom-ñaari sant yi nañ ci bokk. Ñi ñooy dëkk bi.
Waaw.
Barke Rasul. Jërëjëf sëñ Modou Kara Lo, émission bi mi ngi neex bu baax a baax a baax. Kon numéro yi mi ngi noonu ci écran bi de numéro day jeex nag ñu laajaat ma numéro bi te moom laa bind ci écran bi, moo ko soxlaa moom laa koy jotee. Bind ko bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Modou Kara Lo, léegi li ma jaaxal ci lasaraar li ngay wax nii, am na sëriñ soo xam ne que leer na leen dinañ wax lu dul dëgg. Wax lu dul dëgg nag mooy dinaa la jox lii, duñ la ko jox. Dinañ yoreel boobu bor nit, duñ ko fay. Dinañ dem jëndi oto triant, dinañ avance te duñ joxe. Dinañ diggee luñ mënul. Dinañ ne la maa ngi ci péage bi fekk duggagun Dakar. Maanaam dinañ ne bi ma woote dama doon julli fekk ma nga doon nelaw peut-être. Dinañ ne bëgg nañ jigéen, bëgg nañ xaalis, bëgg nañ àddina, dajale yooyu yëpp. Yooyu yëpp nit ki mën na koo dajale ba pare farlu ci liggéeyam am ci résultat wala mënu nekk.
Déedéet, loolu mënul nekk. Maanaam li nga wax ni ab sëriñ du ko def, da nga naan kuy mbubba ab sëriñ.
Kuy mbubu ab sëriñ, ah.
Loolu moo koy def. Loolu nag bari na ci jamono bi. Ndax li ko waral mooy jamono bi bala ngay xam ne sax sëriñ a néew, nga duggoon ci YouTube bi wala nga dugg ci kii bi, da ngay gis koo xam ne li muy wax, yow mi am xam-xam xam ko, da ngay xam ne kii li wax xamu ko.
YouTube bi. Xamu ko.
Waaye nag ki nga xam ne xamul moom day jàpp ne kii xam na ko. Ndax léeg-léeg nit jël dara léegi yónnee la ko ne lii dama ko gis ci TikTok bi ñu wax ne nangam ak nangam.
Foofu naa fi ñëw sëriñi TikTok yi kay ñuy tey.
Waaw, te xam nga ne loolu sëñ Cheikh, loolu da doon loo xam ne dansé gënu ko kawe. Fi ne bari na tur yoo xam ne nit waru koo wird. Wa ilaa boog boo ko wirdee ku la gis day am problème. Am na tur boo xam ne boo ko wirdoon jigéen ju tollu diggante bu la gisee day apporté.
Day am problème. La ilaha.
Am loo xam ne ji boo ko dee wird ci waxtu bi nga koy wird, bu la jigéen séenoon di jamono bi nga koy wird pour mu am doom problème lay doon. Waaw, am na ci loo xam ne yow góor bu fekkee takkagoo soxna nga di ko wird pour nga am soxna problème lay doon. Te léegi loolu doo gis benn yoon nit ñi di joxe xam-xam yi ci yooyu di la wax lan moo ci dansé bi. Maanaam dañ lay wax lan moo ci njëriñ li.
Kon lan mooy njëriñ?
Boo gisee nag kuñ ne la kii dafa fakkastalu ci xam-xam wala daan wér def nangam, bañ koy jox loolu waxuñu ko woon ne ko am na dansé. Dañ ne ko boo ko defee di nga am nangam, da nga yor nangam.
Kon daal ñu moytu sëriñ yi live ci TikTok yi jékki-jékki naan defal li defal lii rek, yooyu moom ñu tey ci.
Waaw, loolu yëpp maanaam daanaka képp koo xam ne bëgg nga xam-xam bu wér mooy nga wàcc ko fa.
Waaw.
Nga wëcc ko fa. Dégg ngeen ko.
Soo ko bëggee nag, maanaam fekkente ne yow xam-xam moo la ñor, mën nga jóg xool koo xam ne jàpp nga ne borom xam-xam la, boo demee nga gëstu ji ko ca. Parce que man am na ay sëriñ yoo xam ne dañuy ñëw ci man ma di leen jox.
Nga gëstu
Am na ñoo xam duñ ay sëriñ, may ñëw ci ñoom, ñuy ñëw ci man ma di leen jox.
nga di leen jox dimbal, nga di leen jox,
Waaye man mi it noonu laay demee ci ñoo xam ne ay sëriñ la ñu di ma jox.
ñu di la jox. Noonu dafa oyof.
Waaw, waaye sëriñ dëgg nag lay doon. Parce que man moom daanaka boo jëflanteeg man boo dul sëriñ rek may bàyyi, ndax mënumaa jëflanteeg ku dul ab sëriñ.
Danga may bàyyi. Ah, ndax yow say mbir moom day leer. Il faut doo fi nekk di ruus nit ki, di nga wax lu logique quoi.
Waaw, day leer de. Waaw, ndax sëriñ ci boppam, sëñ Cheikh, maanaam war naa doon koo xam ne bu njabootam ñëwee wala ñenn bu ñëwee gëstu lim yor, xam ne seen bàyyi jiikat xam-xam la. Waaye yow xam-xam boo xam ne bu ñu la laajee nga am ak Yàlla rek laa yor, wala borom kii te mënoo wax dara lu leer.
Mais
Xam-xam dafa am delluwaay. Waaye li ma yor Yàlla, loolu lu ci nit ñi man, maanaam xam-xam da nga war a xam-xam bu leer.
waaw,
Waaw, loolu nag te nit ñi moom fi mu ne Sénégal moom boo fi woote woon kaay leen ñu sopp garab gii wala garab gii kat kiimaan la, ñëpp wër.
xam-xam bu leer. Ñëpp
Moo tax xam-xam rek moo wóor. Waaw, tey képp koo xam ne amoo xam-xam it, boo doxee ba ci kanam dem ba mu yàgg nga fay rek.
xam-xam rek moo wóor.
Bari na ñuy fay, ku amul kuy am xam-xam di fay. Koo gis ñu ne la fay na, yoru doon xam-xam.
Waaw, ku fay yorul xam-xam.
Waaw,
Dégg ngeen ko kon, sëriñ bu fay rek yorul xam-xam, parce que bu yoree xam-xam du fay wala mu taal boppam.
déedéet. Waaw, loolu mooy li wér moom.
Dégg ngeen ko kon. Kon léegi tamit li xew léegi sëriñ si fexe ba am xaalis, fexe ba am salon yu rafet, fexe ba yor oto, ba pare jékki-jékki ne sëñ bu baax dëgg day mënal boppam lii, ba nga xam nit ñi léegi pour ñu gëm la sax dafa laaj mu mel ne ngaa war a am yooyu ba pare daal.
Xam nga loolu nit ñi ñoo ko nangu, ndax nit ñi ñoo jàpp ne ku amul xaalis bokku.
Ñoo ko nangu. Ku amul xaalis bokk.
Fi ne maanaam boo doon fanaani ca xaras te gis na yow da ngay manqué dépasse, lañ njëkk wax mooy kii tanew ma.
Aras. Tanew.
Maanaam boo yoroon àddina ak la ca biir nag ñu ne Yàllaa ko ko defal, te chaque jour mën ngaa doon àddina ak la ca biir te yaa ko defal sa bopp, ci ay teg diir rek nga ko teg. Léegi nag nit ñi bi ñu demee ba xam ne léegi xaalis lañ teg ci seen kanam, am na ci ñoo xam ne maanaam dañuy fexe ba teg dil rek am xaalis, defar ay salon yu baax, war ay oto yoo xam ne nit ñi bu leen gisee ne diw mee mooy waaja, te fekk diw moomee kat maanaam ci boppam rek la nekk.
Waaw. Diw mee mooy waay
Maanaam soxlay boppam sax léeg-léeg pour mu faj ko problème la, ndax bari na sëriñ soo xam ne bu ñu amee problème ci boppam dañuy woote naa xoolal ma nangam wala jox nañ ma nangam nangam ñu seet, waaye laa kat damaa dugg ci problème bii te lii nangam laa ci encaissé, lii laa la ci jox, defal ma léegi lii.
ci boppam pour mu faj ko problème. Defal ma lii.
Bari na. Waaw, loolu nag nit ñi ci bopp ñoo ci war a yeewu, ñoo ci war a yeewu.
Mi ngi noonu. Léeg-léeg dem nga dégg jigéen bu naan, jigéen ñu sikk ñi nag laay wax quoi, jigéen bu naan waa sëñ bi saay saay rek ko jàpp de, mais xalimaam du laal suuf de, loolu mën na nekk wala?
Waaw, loolu mën na ne, parce que dañuy wax ne ab dëkk jigéen a mën a tànn imaam ya.
Waaw.
Jigéen bu ñu la waxee ne góor ñee jub gëmal, waaye góor moom bu ñu nee góor ñee jub neel rek loolu ngeen ci xam yéen, waaye jigéen moom lu mu la seedeel ci góor la ci ëpp mën naa doon dëgg.
Loolu ngeen ci xam. Noonu waa dama bëggoon ne sëriñ mën na saay saay di am résultat quoi laa bëgg a wax.
Waaw, loolu ci côté wax naa la ko, am na ci ñoo xam ne du am na ci ñoo xam ne duñu julli, duñu def lenn lu baax, te ña ngay am résultat, parce que résultat yi mooy lu bon la ñuy def.
Waaw, kuy woyoo sëriñ sax laay wax. Duñ julli. Ah, xam naa lay wax liggéey li dafa yomb, yàq dafa yomb.
Maanaam lu bon moom daa yomb. Waaw, parce que saytaane def leen ciy jey ci côté booba.
Kër moom mën nañ ko teg ci ñaari fan.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Tabax ko ci ay at.
Waaw.
Jéggi kon daal wàllum lasaraar léegi gis nañ ne léegi sëriñ si ku jóg yëkkati tableau ne lasaraar lasaraar yu mel noonu, te gis nañ ne réewul ba léegi soxla yi yaa ngi fi problème ba léegi daal.
Xam nga yëkkati tableau ci lasaraar, kuy jàng lasaraar ci ngay tàmbalee. Man fi ne bari na yoo xam ne damay gis ci waaw, boo jógoon tey nii da nga bëgg mën xaati, boo ñëwee loolu lañ lay njëkk a joxo nga di ko ci jàng.
Kuy jàng kuy jàng waaw nga di ko jàng.
Boo ko ci manee nag ak mbir yi ni mu sore woon ci yow, da ngay jàpp ne àddina bi ci biir a daje ci yow. Loolu moo war a léeg-léeg nga gis nit di bàkko loo xamante ne nit ñi romb nañ ko bu yàgg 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 yàgg. Parce que boo jàng xam-xam lasaraar, lii ngay njëkk a mën wàllu nopp, wàllu xeex, parce que moom da ngay jàpp ne bu ma génn ci mbedd mi ku ma tooñati mu ñëwee faj ko.
Wàllum nopp, waaw. Faj ko.
Moo tax yooyu ngay njëkk a mën ak wàllu nopp ak wàllu xadat, wàllu yooyu tur yooyu, maanaam yooyu moom ñi mën lasaraar dañ ko def, moom lañ tàmbalee.
Léegi doo ma limal ay baat yoo xam boo ko waxee ku lay seetaan rek te xam lasaraar te feeñul ci télé bi te ki dina yii kii jàppal kii waaji la, limal ma ay baat.
Loolu ne am na koo xam ne laaj nga ko loolu, waaye dafa bokk ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, Ibnu Mas'ud nettali ko, mu ne dafa bokk ci xam-xam min al ilmi la an taqula fii ma laa taxlam la a'lam. Neen daa bokk ci xam-xam li nga xamul nga ne xaw ma ko.
Xam
Kon man li ma defoon ci xam-xam la bokk, li ma xamul ma ne xaw ma ko.
ci la xam-xam nga di xam
Léegi nag nit ki li mu xamul ne xaw ma ko nga bëgg ne da ko war a xam, kon yow li nga def moo dul xam-xam.
du ko war a murul xam-xam. Jeex na. Jërëjëf. Léeg-léeg tam ñi nga dégg ñaan xam-xam xam ma bokk ci am loolu wax dof la.
Loolu waxu caaxaan la. Imaam Malik radiyallahu anhu dafa wax ne nisful ilmi la adri, xam-xam genn wàll ga mooy xaw ma.
Mooy xam jeex
Waaw, xaw ma olof nag moo ci dolli ak mënuma.
na ak mënuma jeex.
Waaw, xaw ma ko waaye nga ci dolli tamit mënuma ko.
Jërëjëf sëñ Modou Kara Lo. Léegi da nga ñuy ñëwal ci lan mooy ngelawal saytaane ak ngelawal rab. Ñaari laa lay boole nga defal ma ko benn.
Waaw,
Ngelawal saytaane ak ngelawal rab. Rab rek moom problème la, buy newaatee ngelaw moom day gën a metti.
ñaari ngelaw la ñoom ñaar yoo xam ne bokkuñu, bu ci nekk nag day dugg nit. Bu ñu waxee ngelawu seytaane nag, mi ngi bàyyi ko te seytaane boo xam ne minal insi,
Kon seytaane ak rab ak jinne ba léegi bokkuñu.
Déedéet, bokkuñu. Sayaatinul ins dafa am, sayaatinul jinni am. Maanaam nit koo xam ne du nitu neen.
Du nitu neen.
Loolu am na.
Ah, ab dëmm daal ci gàttal pour nit ñi xam ku naan dëmm.
Ngelaw bi bàyyi waaw, ci misaal, waaw. Waaw, ngelaw boobu nag moo gën a garaaw bu duggee nit ki ci ngelaw rab. Parce que ngelaw seytaane maanaam mënut a yàgg ak nit ki lu ne daf ko faagaagal bu fekkee dañu. Moom nag li ëpp ci ni muy manifesté woo bu jàppee nit, wet yi lay jàpp, wet yi.
Wet yi.
Wet yi lay jàpp di mett ci kaw lay njëkkee, ba mu yàgg mu jëm suuf, jëm ci côté naq bi. Su boobaa Waaw, ngelaw seytaane boobu moom lu gaaw la, mën na ko def tamit.
Boobu mooy ngelawul seytaane. Mais lan moo waral mu bàyyi fi ñëpp ci gàttal, jékki-jékki jàpp Baye Mass? Lu waral loolu?
Waaw.
Baye Mass ak provoqué wala ngelaw bee provoqué?
Non, bu fekkente ne loolu ñoom dañuy xool ci kuñ mën a dugg rek, parce que deret lañ soxla. Deret lañ soxla ci nit. Xam nga doomu aadama ñëpp am deret.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne mënuñoo dugg ci ñoom parce que ñàkk nañ seen bopp. Dara mënul leen ko. Léegi nag bu fekkente ne ñoom nag ci liñ la mën a jàppee bari na, xëy na danañ ci ñëw ci yenn kii. Waaye bu la duggee foofu tamit mën na la def tamit léeg-léeg ak sëqat.
Sëqat.
Maanaam ñëw jàpp dënn bi. Léeg-léeg sëqat gi xaw a tar lool.
Ñu naan sëqat ak yu xel yooyu yëpp xeet yooyu.
Waaw, sëqat Waaw, sëqat gu tar ak yu xeel ak maanaam noyyi goo xam ne maanaam dafay xaw a tar daal ci jegeyante.
Ah, ëbbali itam day dugg foofu la?
Non, ëbbali moom xaw ma ko Waaye yooyu moom su duggee, soo amee garab bi mën ngaa daal di gaaw wér.
Bokk ci. Ah, ok, loolu tamit du xam.
Waaye nag bu yàggee ci yow, cuuraay bi da koy faj.
Sa cuuraay.
Da koy faj di faj bu rab bi.
Ah, cuuraay.
Ñaar yooyu bokkuñu, waaw. Su ko defee nag bu seytaane bi mën na laa duggee ci da ngeen maanaam dafa jékki-jékki sànni la ko. Mën naa duggee ci da ngeen a daje ci xew.
Ci xew.
Surtout bokk lekk.
Bokk lekk.
Bu ngeen bokkee lekk te amoo gàllaaj, su la ci bëggee sànni mën na la caa sànni. Ñaareel ba mooy ndawal gi ciy tege, su ngeen ko jàppalantee te fekk amoo gàllaaj, mën na la ko sànni.
Ah.
Su ko daggee tegal la te amoo gàllaaj te bëgg ko nag, bëgg la koo def, bëgg laa jàpp laa wax de.
Waaw.
Xam mën na la ko defal te bëggu ko. Mën na la koo tegali te du moom. Waaye damaa wax ne su fekkente ne moom la te bëgg laa jàpp te amoo gàllaaj, foofu mën na la see jaar. Boobu nag bu la ci jàppee moom, boo mul sens biir lay tàmbaleeg yow.
Biir bi.
Waaw, biir lay tàmbaleeg yow. Boo tàmbaleeg yow ci biir nag, boo amee gàllaaj day daal dañ. Boo mul gàllaaj nag moom, wal xiyaas billah. Bu dee ngelawu rab.
Ngelaw rab, waaw.
Ngelawu rab nag moom bu duggee nit ki, day mel ne luy dox.
Luy dox.
Mën na yéeg ci bopp bi. Léeg-léeg mu ñëw ci mbagg mi, léeg-léeg loxo yi day raf nii. Boo koy xool mu mel ne muy raf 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 lu yàgg mu taxaw.
Di raf.
Nga xam ne boo téye woon dara da nga gis muy lox.
Loxo.
Kooku ngelawu rab la. Boobu nag lu mën a yàgg ci nit la. Waaye lu ko mën a xañ jàmm la it. Bu duggee nit tamit, mën naa toog ay suur mu jàpp ne wér na. Parce que day toog mu yàgg duutoo ko yëg, mais day jékki-jékki ñëw. Seen différence daal mooy bee ngelaw seytaane moo gën a gaaw ci faagaagal doomu aadama. Te it moom mën naa daal di dañ léegi. Ngelawu rab nag gaawuta maanaam dañ ci nit, mais faj ko tamit dafa xaw a yàgg léeg-léeg. Am na ci ñoo xam ne Cuuraay da koy dindi, canget da koy dindi.
Da koy dindi moom.
Moo tax nit ki bu ñëwee it dañ koy xool.
Cuuraay yi am na
Buñ ko xoolee rek incha allahu rabbi xam ban la ci Waaw, am na Tektal boutique, Am na Kër Massar, am na Touba.
Te cuuraay am na Tektal boutique tamit, boo mënul dem Kër Massar. 77 108 51 51.
Waaw.
77 108 51 51, Oumou Ndour nekk fa. Jërëjëf sëñ Modou Kara Lo. Kon léegi gis nañ li nga wax ci rab yi, mais teewul tamit sans cuuraay nit ki mën na am, parce que dañuy gis que ne rab fi ko sëriñ si yóbbu, léeg-léeg am na ñoo xam ne que sarax la ñuy ñëw, ay xeetu sarax tamit di ci ñëwaat wala bokkul?
Waaw, rab dinaa ma dugg ci rab.
Waaw.
Waaw, Waaw, bu dee rab ci boppam dafa doon
ci rab directement, waaw. Mais tënkal ñu ko rek, parce que lii nga wax ni dafa xaw a jege moom.
Waaw, dañoo jege yante. Waaw, bu dee rab ci boppam, am na rab yoo xam ne mën nga koo faj saa ngay rendil doomu aadama bi.
Dañoo jege wante. Saa ngay.
Waaye rab ci boppam jinne la.
Jinne la.
Jinne la, waaw. Jinne boobu nag suñ borom daf ko bind mu may ko kàttan boo xam ne mën nay jaar fu ne di def lu ne, te yow sax mën nga ko bañ a gis.
Kàttan.
Day mel ni ki boo tegoon benn fil nii, fil bi li nga xam ne boo ko branché fi, branché fi, boo tegee ci lampe bi mu tàkk te doo gis lu ko taal.
Waaw.
Ci biir la nekk, maanaam ngelaw lay doon boo xam ne day doxal lu ko sopp. Rab boobu nag mën na dugg nit ki. Bu ko duggee def ko mu doon koo xam ne ku gaaw a fàtte lay doon.
Ku gaaw a fàtte la.
Waaw. Nga xam ne mën nay julli waaw, mën nay julli di ko jaxase.
Ma njëkkanteeg temps bi, waaw. Waaw.
Mën na koo def tamit téye ko ci wàllu njaboot. Xëy na dinañ ci ñëw ci beneen émission. Mën na ko téye ci wàllu kër. Mën na koy téye ci yàqu-yàqu ci wàllu am-am, waaye ci ñaar lay gën a yàq nag. Ci wàllu néegu sëy ak ci wàllu am amu nit.
Wàllu am.
Ñaar yi moom ci la rab di gën a yàq.
Kon léeg-léeg daal ñi seen alal jékki-jékki di yàqu, yooyu yëpp xeet googu la.
Mën na koo yàq ci lu gaaw.
Te bu ñëwee nga lijjanti ko ñaata fan? Du yàgg.
Du yàgg, maanaam jëmmi rab ak wàllu ngelaw ak wàllu cat, ci lu gaaw lañ koy dindi incha allah. Danañ ci wàllu cat
Ah, cat laa nar a ñëw fa nga cat la si ñu cat tënkal ñu ko.
Waaw, bu dee si ñu cat moom, cat moom
Parce que dana gis na sëriñ si duñ ko xeeb, mais clients yi dañ ko xeeb, ñi soxla sëriñ si.
Waaw, cat moom ku maanaam ku xam dara du ko xeeb. Boo fekk ku ko xeeb rek ñàkk na xam-xam.
Du ko xeeb.
Dafa am benn soxna bu ñu tudde Asmaa bintu Xumaysin. Dafa ñëw ci Yonent alayhi salaatu salaam ne ko: "Yow ndawul Yàlla li, dafa am sama benn doom bu góor bu tudd Jaafar, waaye dama gis ne cat moo ko jàpp.
Ndax du ma ko indi nga ñaanal ko. Yonent bi sawar ci loolu ne ko ah kay. Ne ko xanaa xamoo ne bu fekkoonte ne am na menn mbir moo xam ne dana jiitu dogal bi Yàlla, kon cat lay doon.
Cat lay doon.
Maanaam fekkoonte ne mbir dana am, ñu ne lii am na te Yàlla defu ko, ñu ne kon cat lañ koy jiiñ. Moo tax suñu yaay Aysa radiyallaahu anha nee na yonent bi daf ma daan sonal ci bés bu set naay muslu ci cat. Moo tax yonent bi ne alxaynu xaqun, ne boo demoon ci armeel fekk ña fa tëdd, waxal ne genn wàll ga rek sulus maa fil qubur min alxayni, la ca ëpp la leen fa tëral mooy cat.
Na ngay musi cat.
Cat day faat.
Day faat.
Kon ñu koy xeeb dañoo xamul, ndax lépp luy faat nit waru koo xeeb.
Doon xam. Waaw.
Loo xam ne mën nga koo liggéey ay ati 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 at, xëy xëy ñàkk ko, mu jaare cat, loolu ku ko xam du ko xeeb.
Ñàkk.
Sayxul Xadiim heure bu masaan xëy da koy ñaan. Yonte bu ñu masaan xëy di ko ñaan, di ci muslu, di ci musal seeni njaboot. Moo tax nit lu mu ñàkk a ñaan lu ñàkk ñaan lu war naa ñaan lu ci cat, waaye ñaanal ci tamit ak njabootam. Surtout bu njëkkoon nga xam ne nëbbutu ci la gënoon a yomb. Ba pare ñu daan ñaan ñaanu cat. Léegi nag fës ci la gën a yomb. Ba noppi nag ñu gën a sàggane wàllu cat.
Ñu sàggane cat. Mais fi ma bëgg a ñëw ci cat, sëñ Modou Kara Lo, man fii Sénégal da ngay gis sëriñ bu am xam-xam ñu ne la yee na butul, xale bu mën a football ma déet na toog, bu mu demagul sax na lu waaye man rek ñu ne la nëbbutul. Léegi Mbappé nga ne 22 ans la am, téye coupe du monde, di yëngal Ligue des champions, mokkalul Fatiha. Kooku lu tax cat moom lu mu demee noonu moom?
Xam nga Mbappé mënut a yem ak joueur bi nekk fii ci Casa Sport.
Waaw. Waaw.
Maanaam mënuñu yem.
Mënuñu yem.
Xam nga tey ñun fii ci Sénégal am na loo xam ne boo génnoon nit ñi daw di la seetaan.
Waaw.
Te boo demoon France nit ñi dañ koy romb jàll.
Dañ koy romb jàll, waaw.
Parce que seen bopp la ñu tal. Am na ci loo xam ne ñoom tëluñu génn seen làmmiñ nekk ci rek. Fii nag mën ngaa bàyyi say liggéey wala nga waroon liggéey war a def loo xam ne farata la, topp ci diw rek.
Topp ci diw rek.
Maanaam làmmiñ te yonent bi dafa ne ñaari yi bu dajeeg tooge faaw mu gàkkal nit.
Waaw.
Su fekkente ne maanaam kiy wax ci yow ab safaan dafa tombeeg làmmiñam am gàkk wala mu am tooke wala bëtam am ko, mënoo fexe ba du la dal. Tubaab yi loolu da leen di dal buñ dajee ku ko am. Ndax ñaata tubaab mooy ngay gis ci ñoom ci boppam ñu bëggoon a def dara ba noppi loola gàllankoor.
Ah.
Day misaal rek ci événement bi ñu dëgmal ñaata tubaab ñoo ci am lu leen naqari.
Loolu cat. Waaw, kii laa bëgg a wax tamit, kii laa bëgg a wax tamit, ku mel ne Sadio Mané. Tey dama bëgg a xam làmmiñu nit, bu dee nit ki lu baax la ci yéene, mën na bu wax lu baax ba pare cat bi jàpp wala, parce que tey Sénégal bu doon 14 millions d'habitants la, gëm naa ne li fees ci kaw moom, ku bañal dara Sadio Mané doo ko wax ci kaw ñuy dégg. Kon bu jëlee ballon d'or bi, 15 millions, ah, 17 millions d'habitants, ah, waaw, comme naa bu dee 17 millions 22 lan moom, xam naa wàññi bi day manqué. Léegi jëmmu Sénégal boobaa ñu bëri mu leer na ne ñëpp yéeg na leen Sadio Mané mu bañ a blessé. Léegi ba pare ñu wëlbatikuwaat ñu ne oh la la cat ak a sew, te ba mu jëlee ballon d'or ba deuxième ñëpp yéene ko mu jël première. Benzema tamit jël première, moom it ñàkk dem blessé ji. Blessé yooyu ñuy blessé noonu cat yi ginnaaw nit ki bu dee wax même bu daan Sadio Mané guerrier la, mi ngi yëngal, mi ngi yëngal, mais lépp mi ngi koy yéene mu gën a yëngal. Foofu tamit cat day valable wala?
Waaw, xam nga foofu liy problème bi mooy Sadio Mané du Sadio Mané Sénégal, waaye bàyyil xel ne Afrique gi yëpp benn la.
Waaw. Waaw.
Maanaam Afrique gi bari na ñu ko ci yéene, bari na ci ñoo xam ne it daanaka yéene wuñ ko te ñu ngi ci biir réew mi.
Waaw. Yéene wu ko.
Boo xoolee ci misaal suñu mbokk yu baax yi waa Égypte, foofu bëggoon naa fi leeral tuuti rek.
Waaw. Ah.
Ay boroomi xam-xam lañ te ñu ëpp ci Sénégal fi mu ne maam dañoo jàpp ne duñ ay boroomi xam-xam, way laa boog dañoo jàpp ne xam-xamu jàng xaala xaala rasul xaala laaw xaala rasul, mais ay njabarkat yu mag fa lañ dëkk.
Man kay maa ngi dégg rumeur ñu naan ñi ko sànkoon ci blessure bi foofu la jógee, waaw.
Boo demee ci borom xam-xam yi may wax te xam lasraar, boo demee am na téere bu tudd Sihrul Kaxaan, njabar gi gën a mag lay jàngale, Égypte ñoo ko bind. Téere bu tudd Sihrul Ahmar, xam-xam bu xonq lay jàngale, maanaam njabar gu xonq, ñoom ñoo ko bind.
Waaw. Waaw, Égypte.
Bidaaya wa Nihaaya ñoo ko bind, Siyaaratu Inda See ñoo ko bind, Dalilu Xayraan ñoo ko bind, yu baree baree bari. Kon Afrique dafa yaatu, mooy li nga xam ne Afrique la ñu nekk, du caagi ne maanaam Sénégal rek.
Yéen ñi seetaan Tektal TV, am na caméraman buy nelaw de, waaw.
Loolu lu mat a bàyyi xel la, maanaam loolu moom lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee it nag Égypte dañ leen di ñaanal ñoom itam ñu dellusiwaat ba ñun ak ñoom ñu gën a nekk jàmm, ndax ku xam moom da nga xam ne ñu nekk jàmm mooy suñ jàmm tamit, suñ jàmm la ci ñun.
Waaw. Ñu gën a nekk ci jàmm. Mu gën ci ñoom, gën ci ñun, mooy suñu jàmm tamit.
Ndax it nit bu fekkente ne da ngay xeex am sax sur rek nga bëgg koo def ab xeex, bu yàggee muy xeex suuf nga jàpp ne tëlu la, mën na dem ba gañe la.
Waaw. Kon daal bu leen bàyyee côté.
Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax.
Kon Sadio Mané, li may digal nag ku mën a ñaanal Sadio Mané bay boo nga ñaan ko, parce que man dama xaw a tiit ci Afrique quoi. Kara Mbodj ba mu nekk ci digg yëngal, blessé jaare fa ba léegi mënatul tàkk. Diao Baldé nekk ci blessé ñëwati mënatul tàkk. Ah, Jila Bodji di yëngal jékki-jékki blessé wul mais jaare fa xëy ñàkk. Afrique daal ñàkk li nga yor dafa yomb. Sadio Mané nag lu baax lii mu def, billaay bu ngeen seetaanee ba mu ñàkk ko ngeen xam ne El Hadj Malick Touré jóg leen ci de, Ali Touré na kaamil yi dàqe, waaw.
Maanaam sëñ Cheikh, li problème réew mi, li problème réew mi mooy Nit su demee ba kawe.
Waaw.
Maanaam du fexe kaweem googa mu téye ko.
Mu téye ko, ah.
Maanaam nit dafa am ñaan spécial boo xam ne ki dem ba siiw war a fexe ba kenn du ko mën a suul.
Ba kenn ko mën a suul.